Salaamaaleykum gars yi, kaa bu rëy moo am. Kii nii ci photo bi, xam nga nan la tudd? Mati Gajaga, Kaolack la dëkk. Ana waa Kaolack? Jàpp ween yi, xoolal, di jox grand bi naan ko: "Chéri, maccal, bois un peu de l'eau." Ah, di ko joxoñ ween yi nii ci caméra bi. Loo wax? Jàpp data bi di dugal di luqat. Mati Gajaga, waa Kaolack, ku ko xam nee leen ko Adamo nee na, parce que dafa changé numéro. Nga contacté ko balaa guddi, bala ñuy katt ndeyi vidéo bi. Deuxième cas bi moom mooy Siré Samb. Siré Samb mi ngi nii, photo ma ngi nii. Moom it ku ko xam ne ko Adamo nee na nga contacté ko gaaw. Jàpp data bi luqati mel ne jaaykatu màdd. Siré Samb di nga xam ne lépp dëgg la. Dama dem 2S nag katt ndeyam. Gars yi di coow, di commentaire naan télé yi may bës Adamo. Man kuy def 19 000 vues, 17 000 vues, man ak télé kan mooy may sa morom bës? Bu ngeen ko xamee, ngeen bindal ma ko ci commentaire yi. Man weesu naa bës. Merci beaucoup, ba ci kanam.
Bi connecté wu, xanaa déggoo xooloo message yi yëpp ñu nekkoon di saag Adamo, di ko dugal, di ko gé. Adamo nee na duñ suñu, nekkul suñu morom. Nee na muy liggéey guddi bi, dañuy woo téléphone un par un. Baax na, man sama portable am nañu ma envoyé dama message léegi, ñu ne vous avez reçu un message. Xaw ma la message lan, du ma xool sax balaa may gis foofu, du ma métti. Yow Issa, nga ne Kumba Siiri nga tudd.
Awa, man nag duma lesbienne, ndax xam naa dama bàyyi fii koy di demal data. Loolu moom duma ko def jamais de la vie. Lu la neexee nga wax lu la neex. Man nag boo juumee ba nga wax aada mooy nii, man lii lesbienne la. Ay Yàlla bu ñu sàkk. Man maa ngi nii, am naa copain tudd Cheikh. Laa laay doyee di demal jigéen ñi. Issa, Issa, ne m'énerve pas de.
Asalaamaaleykum Adamo, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Man Néné laa tudd. Ma ne dama doon laajte ndax mën nga enregistrer sama numéro juste may suivre cas yi sa statut, parce que man nekkatuma Insta te vraiment dama lay suivre. Ndax mën naa juste nga enregistrer sama numéro may suivre say statut?
Instagram mënoo seetaan nen ne yow la kan envoyé ma sa photo ma xool. Lu tax amoo Instagram? Doo bàyyi duul, bàyyil fen, lii damay tàngloo de. Gars yi, vidéo bi ma ndaw si doon waaye commentaire yi lay xool di reen yi. Barki Serigne Babacar Sy, kii nee na ko jey naa la dàq way fuuf, gën laa neex ba waaw comme defee. Mais yéen, est-ce que xam ngeen ne sama commentaire yi moo dàq vidéo yi may def? Man maa leen di reeloo, mais man yéen a may reetaan loo. Mais commentaire yi Adamo neex na, barki Serigne Babacar.
Coucou Adamo, ça va? Naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Sama cousine moo la envoyé sànq samay ñaari photo pour wax ni kat dama laa bëgg message, mais dama laa ñemewul. Xaaral ma envoyé la photo yi.
Waaw, yaa ngi ci jàmm? Naka waar yi? Loo bëggoon? Photo yi loo si bëgg nii nii ak lan nga bëggoon? Loo bëggoon ci man lan?
Ça va, sant Yàlla bu baax. Bëgguma woon dara de, nga enregistré sama numéro rek moo taxoon ma ne xaaral message.
Yàlla tere yéen a dugg seen taati si internet bi. Ma wax ko lenn laa bëgg nga xam ko. Gis nga Adamo, seen numéro moo ko teree nelaw. Li ngeen di ñàkk.
Mooy yow Adamo ak Adamo laa si yamale, faalew ma leen. Yaa ak Adamo si potu sàmbur, man ragaluma loolu.
La am live Adamo rek la am 5000 dans 3 minutes. Le temps c'est parti, top. 5000 dans 3 minutes. Ñu xool 5000 dans 3 minutes, 5000 dans 3 minutes, 5000 personnes dans 3 minutes. 13 moo jot, 2h13, minuit 13 Sénégal. Ah, minuit 13 Sénégal. Bu defee 12, 13, 14, 15, 16, ñu dagg live bi. 14, 15, 16, live bi katt ndayam dans 3 minutes. 3 minutes nag laa wax, 3. Loolu fii rek la am de, amul feneen. Bu ko kenn sàcc. 5000 personnes dans 3 minutes, bu kenn sàcc loolu. Loolu man nag 2 minutes moo ci des, gars yi, 2 minutes moo ci des. Loolu fii rek la am, amul feneen. Bo lii fii rek la am, amul feneen. Waaw, fii rek la am. Xoolal li ma lay wax, fii rek la am, fii rek la am. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Kattuma data ndayam nuyoo nuyoowu ma. Jay naa Balde, yaa jeexal sama xol. Barki démb laa la woo sa lëfal nday, nga ne ma ah da ngeen a commencé wat kat à production. Déedéet, vidéo bi yàgg na. Ndeke yéen a ngi yoot di layam layam yi. Mu wax xoolal Bril di prononcé ci télé bi mel ne ku lekk ñànk dëggu xam. En fait ñi ngi nekkoon ci ay troisième leçon bu ñu génne woon, mais xam nga premier moo tax octobre lu ba loon a génn. Waaw, Dieyna Baldé yaa ñàkk tuun, kenn dootu la défendre te Sénégal. Wow bët min koy sarab ndey lii. Tey lay Dakar seen ndey ba internet bi yëngu. Direct tey bi am naa ñetti cas. Kumbaa ngi nii, ah, awaa ngi nii. Ñoom vidéo yi ni def rek comme toujours la, danañ ko régler. Siré tamit ka demoon démb dina ñëw. Mais li ma gën a neex ci cas bi mooy Biril ak Dieyna. Tey ngeen xam ne lépp, xoolal Dieyna ni mu soloo ma tey yàdd ko du mu dekk. Yow yaa ñàkk jom. Li ci des nag ba guddi incha.
Bu ma lay gis ngay daagu, damay ko del bii bi. Bu ma lay gis ngay reetaan, daf may dundal waay. Wan ma sa lëf, eh, ma wan la koy. Ñun ñaar la rek, kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal àddina yee. Lëf lu mel ni ma amatina yee. Ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neexa rofi ko, yaa neexa rofi ko. Yenn saa yi nga jékki-jékki xool ma, xool ma, ma tourné fa ne dang may kaat kaat. Nga jékki-jékki yootu koy bi, koy bi commencé ma ci ba ma daanu daanu. War naa bu wërngal àddina yee. Lëf lu mel ni ma amatina yee. Ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neexa rofi ko, yaa neexa rofi koy.
Bravo, t'as fait genre sa kii nii nga lijjanti numéro Adamo, nga def ni tout ça, nee na avec ça tu dis que tu m'aimes, tu veux être avec moi et tout ça. C'est bien. Bon, de toute façon man tu peux publier la vidéo suba matin tey inchallah. Je vais partir chez mon oncle, police Grand Yoff, parce que jege na ma. Donc du coup je vais tout expliquer. Léegi yow suñ la woowee ñu ne la que da nga bëgg publier vidéo parce que tu vas rester avec moi, suba lépp dina leer incha allah. Je vais t'amener ma plainte.
Moo woo ma appel vidéo, mu ne moo Sëriñ Babacar Sy musu nekk sama sëriñ. Woo ma appel vidéo, ma wala photo Sëriñ Babacar Sy yu nekk suñu kër yépp. Woo ma nee de duul ndayam fii nii di wax. Léegi lu tax moom du jël appel? Moom vrai góor jigéen la. Moom jigéen moo ko bàyyi, moo tax mi réagir nii. Moom de ñàkk na fayda. Kon man taalibe Cheikh laa pur et dur. Man góor du ma jaral mukk ci kaw àdduna may fen. Mosuma moom mii duma musa jaral may fen ci kaw suuf. Taalibe Cheikh pur et dur laa. Moom jigéen moo ko bàyyi, moo tax muy réagir nii. Moom góor jigéen la, ndax lu tax jëlu téléphone am?
Bu ma lay gis ngay daagu, damay ko del bii bi. Bu ma lay gis ngay reetaan, daf may dundal waay. Wan ma sa lëf, eh, ma wan la koy. Ñun ñaar la rek, kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal a.
Yàggul dara, benn weekend dama doon def live ci benn heure ak kenn koo xam ne nekkul Sénégal, turam nit ñi xam nañ ko, bitim réew la nekk, mais maanaam ci wàllum ñaawteef rek lay yëngu. Maanaam lépp lu muy wax mooy ay vidéo jàmbur, ay ñoo xam ne dañu juum seen génn seen ay vidéo yoo xam ne seen ay awra daf ci feeñ. Kooku yooyu lay defee live. Mais bi ma comparé man sama live bi ma doon def, nombre de personnes yi ma doon suivre matuñu 2000, te moom presque plus de 15 15 000 personnes et plus ñu ngi ko doon
Li mu la rombee moo bare.
Ba nga amee 2000 sax.
Après man
La mu la rombee moo bare.
Wallaahi.
Macha Allah.
Li ko doon suivre matul 2000, moom li ko doon suivre ëpp na 15 000.
Waaw.
Man je me suis dit, est-ce que nit ñi xam nañu li ñu bëgg réellement? Xam nga tey yaa ngi wax est-ce que waruñu nangu ñu ñuy coller un gendarme? Mais kooku noonu tey boo xoolee position bi muy joué, mais gendarme la, parce que dafay tiital nit ñi. C'est-à-dire waruñu nangu une personne comme nous, en os et en chair, di ñu teg pression ci loo xam ne ci suñu njariñ la. Bu ñu demee ba kooku, bu gaa yi déggee turam sax ci réseaux sociaux yi sax dañuy tiit. Tey ku mu woowoon ne la man la diw, doo yaag say mbokk du ngeen nekk.
Bàyyi naa di weer nit ñi, bàyyi naa di wane lëf yi, tituma ragaluma sama décision buuru lëf yi. Waaw góor Adamo, sa liggéey rafet na. Koy delu mu romb moo ko mooma, ku nekk ak sa lëf tasal yaa ko mooma. Tituma ragaluma sama décision. Supita sa lëf yaa ko mooma, su la neexee tasal yaa ko mooma.
Tiituma, ragaluma sama décision. Ñiy wane seen lëf yi, su ma leen jàppee ngeen dee. Yaa tuuti lëf tasal yaa ko mooma. Tiituma, ragaluma sama décision. Banna yaa sa lëf yaa ko mooma. Koy delu mu romb moo ko mooma. Yaa xeeñ la lëf tasal. Bu ma lay gis ngay daag, damay ko dem bii bi. Bu ma lay gis ngay reetaan, daf may dundal waay. Wan ma sa lëf, eh, ma wan la koy. Ñun ñaar la rek, kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal àddina yee. Lëf lu mel ni ma amatina yee. Ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neex a rofi ko, yaa neex a rofi ko. Yenn saa nga jékki-jékki xool ma, xool ma, ma tourné fa ne dang may kaat kaat. Nga jékki-jékki yootu koy bi, koy bi commencé ma ci ba ma daanu daanu. War naa bu wërngal àddina yee. Lëf lu mel ni ma amatina yee. Ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neex a rofi ko, yaa neex a rofi koy.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kaa bu rëy, yéen ñëpp a ko xam. Ah, def na 3 jours ñaari booy xale yu ndaw di kattante di vidéo seen bopp. Ah, Moussa Ndiaye dëkk Mbàkke, ah, di liggéeyee Dakar, ak waa Touba ni nu mel, mu yàqee seen der noonu. Mama Abi dëkk Golf Sud, wetu kër Balla Gaye 2, ñoo bokk koñ, di jàngee école CEM bu Jarka Jaañ, fa lay jàngee. Moussa ko jàpp di ko katt, juutal ko comme xar, di ko katt ba pare vidéo ko. Moussa nag nee na dafa juum, vidéo bi yoroon na ko, moom moo ko yoroon ak mama Abi. Xanaa Abi deful di partager boppam. Da ngeen ma wax fu vidéo bi jaar. Guddi lépp dina leer, incha Allahu rabbi. Deuxième cas bi mooy gel bii ngeen di gis, Fatou Jëbu la tudd, bind naa ko mu boole kame, mais loolu du arrangement wu. Xam nga nan la def? 17 vidéo la jël def ko ak sexe toy, mooy maanaam vibration lëfi, moom la jël di vibrer loo data bi, di ko vibrer, di ko vibrer ba daanu. Guddi lépp day leer. Ku ñëwul ci live bi ma daqaar sa ndey, kat sa ndey vidéo ba guddi, incha Allah. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum gars yi. Dama jël reprendre son Wally Seck miir naa, mais mi ngi toj adduna bi. Ay ndaanaa na ko déglu, signé. Wally Seck ci boppam signé na, ñëpp a signé. Son bi nag 8 heures Sénégal lay génn, 5 heures, non, 8 heures Europe, 5 heures Sénégal. 20 heures bu jotee fii dinaa ko dugal incha Allah ci paasu Capo Europe Adama 3. Barki alxuraanu karim, ku ci dàq seneen sa am nga 100 000 francs. Man damaa mën a way, Faramareen laa. Non, maa mën a way, maa mën a way, maa mën a way.
Yàlla dafa def ma xew nekk boy bi nga l'homme qui n'a rien perdu de sa valeur, la femme bien préparée, sponsorisée par sa famille. Cottu ndeyam nag nga naan ma ay lii am ji fa fëkk.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Kattuma data ndayam, nuyoo nuyoowu ma.
Yàkkamti naay nga wan ma sa cofeel, sa soxla bi la gën a soxal, soxla bi moo ma ci neex, sa mbëggeel mi wanaay. Billaay yàkkamti naa ba tax na yaa ma amaalo, yow yaa ma gënaloo. Waaw waaw, aja ñoom ni njaay, waaw. Buur bi Yàlla li mu mas a dogal dëgg la, dogal gi moo ma ci neex. Wow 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 wow, yaa amaalo.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ndeke ma nekkuma ci àdduna bi. Ndeke Pawlish Mbaye jël nañ ay net liste xaar tuunu ndeyam ba def ko ci wetu oto bi, toj pare-brise bi. Fu ma nekk léegi laa doon wax ak benn gars, ñu ne ma yënga affaire Pawlish, ma ne leen déedéet. Ma dem seetaan, dama ko gis kan muy fecc, ma yaakaar ne mi ngi ambiance. Léegi ci lan ma expliqué ne ma vidéo boobu démb la woon, tey ji fajar lan toj pare-brise bi. Xam nga lan mooy sama problème, Pawlish? Sama xarit nga, sama waay nga, Faramareen nga, bëgg naa la lool. Waaw, bëgg naa la trop, mais li tax neexoo gëm mooy da nga fee ñoddi bësu góor jigéen, ñoddi fi bësu accident, ñoddi fi bës bu nekk ci àdduna bi. Loolu moo tax bu la lii dalee, Sénégal dina yaakaar ne da ngay kaf. Bu fekkee dëgg la tamit, ku ko mënti def lii, showbiz jëru ko. Ay liste xaar, ay nen, ay toj ndeyu pare-brise, takk gàllaaj. Bu fekkente ne wóolu nga sa bopp, Pawlish, ah, ba gàllaaj du la mën a jàpp, dawalal oto bi. Bu fekkee nag pare woo yenn pare yi, bu laalaat oto bi, bu ko xalaat, jëndal beneen. Mais showbiz jërul lii.
C'est honte.